Simile Assemblée nationale day démb tàngoon na de. Le Populaire ne coppite gi nag maanaam kon ca kër googe nam war a doxee di règlement intérieur ba. Waaw, ma ne Assemblée nationale day daal dina jur doom ja dee, waaye laataa mu koo jur, waaw, lu ne la daj mbir ma kon miti woon na lool. Lu ci tolloo 12 waxtu yoo xam ne kon waxtaan yaa nga ca, lu ci tolloo 64 ci ay doomu aadama yoo xam ne kon jël nañ fa ay kaddu day, waaw, laataa ña gën a bëri nag di majorité ba daal di wane kon seen doole, wote kon seen loi ba. Lu ci tolloo 142 ci ay député kon ñoo ko wote, ñeent ci ay député kon d'accorduñ ca, ñeent ñoo xam ne nag dañ ne kon suñ yoon nekku ca. Jàppal ne na ngir nga am kon groupe parlementaire léegi nekkatul 10 député, déedéet, 15 député kon la. La ilaha illallah. Le Soleil ne kaay ne mandat président Assemblée nationale day, waaw, léegi nag yóbbu nañ ko ci 5 at. Abdoulaye Daouda Diallo ci Le Populaire ne Moustapha Niass, waaw, daa yeyoo lu ni mel, da koo mérité. Tribune yéene kaay ne loi ba jàll na de, waaye musiba yaa ngi nii daal di kon toog di déggaay. Waaw, cat bu yaanaamaar ne Macky Sall day léegi daal loi bu ko neex léegi jàllale. Eh way Samba, maître Aïssata Tall Sall ne gis nga loi bi, waaw, ma ne ay gént la yu bon nag de ca. Le Quotidien yéene kaay ne waa PS ñii dañoo voté jaar nii, ñii voté jaar ñetta des. Parti socialiste, waaw, honorable député maire bu Podor ci Grand Place nee ma Aïssata Tall Sall, waaw, nee na gis nga loi bi le bu dee ci wàllum politique la kenn xamul kon lii lan la, bu dee ci wàllum yoon la kenn mënu koo layal, bu dee am way la nag kenn mënu koo xalamal jàppale ko. Cette loi est politiquement injustifiable, juridiquement indéfendable et historiquement insoutenable. Aïda Sow Diawara ne député maire Golf Sud Parti socialiste ba léegi ni la nee na loi bi kenn mënul fexe kon ba duñ ko voté. Moustapha Cissé Lo yemu ca, ndaxte honorable député moom it nee na danañu continuer di xeex ngir wane ne nag fii ñoo fi ëpp doole. Député Mbàkke ba yemu ca, parce que Moustapha Cissé Lo ci Tribune yéene kaay nee na duñ leen jox mukk ab groupe parlementaire ngeen di feesal seeni poos mukk. Cheikh Oumar Sy bés du ñàkk ci Grand Place nee na gis nga lii lépp Ismaïla Madior Fall professeur maa la ko wax. Député bés du ñàkk bi ne dama ne jafe-jafe yi nga xam ne kon moom la ñuy dund ni la yëpp, waa ji nga xam ne kon xam-xamam daa màcc lool jëm ci wàllum cartum réew di ab constitutionnaliste la di Ismaïla Madior Fall. Omar Sarr député PDS ne loi bi règlement de compte politique la. Thierno Bocoum ci Le Quotidien yéene kaay nee na gis nga loi bi lii daal mooy wañ loxoy député yi la ngir nag ñuy wéy ci waawu coalition bi. Yéene kaay ma jambal jàngi ne waaw, Barthélémy Dias moom est-ce que dana tekki ndomba tànk, parce que dane woon kon loi bi le bis buñ ko voté, waaw, dana génn kon ci Benno Bokk Yaakaar googee. Grand Place lii daal xam naa ne doy na waar, du ma lekk ceebu jën waaye ku ma jox te ñeex ma ma naan. Ah waaw, yow nga d'accord ci wàllum transhumance di fàqmaan yi fu tooy ñu takk, waaw, ba nuppi nga naan benn député amul droit changer groupe parlementaire. Seetlukat yi nga xam ne nag maanaam kon ay observateur lañ, waaw, nee nañu gis nga suñ politiciens yi la fii ci Sénégal danañu xëy rek dugal ñu kon ci am guddo goo xam ne mar di Italie. Waaw, parce que yow dañoo xamul lii lan la, luy ndeyuk responsable yi APR yi la taxaw fii daganal wàllum transhumance. Politiciens yi nga xam ne kon fu tooy ñu takk ne sénégalais bu ne am nga sañ-sañ kon changer parti politique comme ni ngay changer chemise bi ngay sol, te nga ne benn problème mu rasu kon amu ca, ngor ak jom wàllu muy wor amu ca. Waa léegi nag nga bëgg a taxaw nga ne député yii kenn amu ci sañ-sañ changer groupe parlementaire, wa ilaa nga ànd ak yeneen député daal di taxawal kon sa groupe. Grand Place te ca jamono joo xam ne nag maanaam kon député yi nga xam ne ñoo fare ci majorité bi ña ngi doon reyante ci Assemblée nationale ge am na ci ab xibaar boo xam ne day mi ngi doon daw na kon ci biir Ndakaaru Njaay jël Jóob ak banlieue be, mooy wàllum référendum bi nga xam ne ba léegi ni le kon jàppaguñu dat, ak wàllum élection député ak présidentielle yi nga xam ne coow laa nga ca ba léegi ni le est-ce que duñu aj élection ya marti Italie ña ngi koy laam-laamee de. La sabab lu ni mel nag, waaw, mooy defaru carte électeur yi ak carte d'identité yi nga xam ne fii ak 6 weer lay daal di jeex 2016. Waaw, machine ba nga xam ne nag moom mooy defar carte d'identité carte électeur yooyee, waaw, moo ni kakakakaral ila ila. Te bii yoon nag nekkul ne matière première bi am ay jafe-jafe de, déedéet, waaye problème bu rëy moo am nag ak société yi nga xam ne ñoo doon defar kon carte d'identité yooyee, américains yi ak anglais yi ñoo ko moom de, waaw, Istisor ak Delarue. Te bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, waaw, nguurug Sénégal gi ci boppam laa lay wax nii moo yoreel société yooyee 5 milliards. La ilaha illallah. Waaye kilifa yi day nee nañ contrat ba jeex. Le tee mooy yéene kay ne ku nekk daal la nga am kon ci alal ne ci nguur gi déclaration de patrimoine ñëwal kon nga wane ko ca OFNAC. Waaw, ministre yi day ginnaaw nag ba ñu wañee seenu loxo ngir bañ président de la république kon yëkkati yat wa kon te ko seenu kaw, waaw, daas yi day ñoo yéexantu na. Yéene kaay gi ne immeuble ARTP yee, waaw, directeur général bi di Abdou Karim Sall day ma ngay waaxuloo kon Cheikh Amar nee na ko samay bâtiment laa soxla. Le Populaire ne militant yu Karim Wade day mere nañu lool kilifa yi nga xam ne nag ñoo jiite kaso Rebeuss parce que kat Karim Wade ñi nga xam ne ñoo ko doon visité daal, waaw, mbir ma dañ koo wàññi léegi de ca Rebeuss. Waaw, ñaa ànd ak Barthélémy Dias day ña nga ca Rebeuss. I ubbil Tribune yéene kaay gi ne ñooñee kay ginnaaw ba ñu delluwaatee nag ca procureur.
Ay yoonu yoon. Waaw, jàppal ne na gars yi ànd ak Barthélémy Dias doon daaneel panneau publicitaire yële ña nga ca kaso ba. Cay Ama Baldé mbaa duñ ko yóbbu kaso. Marti Italie tribune sox ne Ama Baldé day daa këmax benn policier da koo ba max ma nga yoonu kaso ba de. Marti Italie ma ne la ay fitna yu dara tar ñoo am ci face à face TNT ge diggante Guy geeg Ama Baldé. Le populaire ne Ama Baldé kay waaw fanaan nana guddeem gu njëkk ca commissariat bu Point E. Allahu akbar, am nañu baree bari ñoo xam ne kon am nañ ci ay gaañu-gaañu, ay oto yu baree bari yoo xam ne kon nañ leen di caxat-caxatee kon daal di leen toj. Xeex bi mel ni tulleeg male diggante ñi ànd ak Ama Baldé ak Guy gi doy na waar. Libération ne du doy waar ba gën a doy waar coowal Tamsir Ndiaye Jupiter. Enquête baa ngi ni la yéene kaa gi ne moom weddi na de, waaye gonek taalibe ba mu fatoon ca oto waaw la mu wax ci koor lañ ne, mi ngi ci libération de, dama ne ci koor lañ ne, moo tax dama naan la tëjal.